Moom nekkul Sénégal, mu ngi Dubaï. Moom moo nekk si jafe-jafe. Li mu expliqué, bu dee leer na seen nopp, di ngeen ne dëgg la wala du dëgg. Man xaw ma, maa ngi France, moom mu ngi Dubaï. Vidéo yi mu ngi nii, fu mu nekkee ci toilette, tànk yi yëpp dañ ko jamati, awra bi si kanam ñu jamati ko, biiram bi ñu jamati ko. Ñenn ñi ne moo ko def. Man sama xalaat gu gàtt, jigéen nan lay amee fit di jël paaka di jam boppam, di jam am rawal ba jam biiram? Moom nee na paa bee ko def loolu. Man mën naa gëm moom waxam, néew ma nag moo am, mais c'est grave. Paa bi sénégalais la, am famille, am lépp, bëggoon ko def naka su dul noonu. Am na lu muy wone vidéo yi TikTok mën na ma bannir, je sais pas, mais ngeen baal ma, c'est grave parce que comme fii mooy rien que la vérité moo nekk nii. Lii loxoom la, lii loxoom la, loxo xale bu jigéen bi moo mel nii. Lii biiram la, mu ngi nii tëdd hôpital, biir bi yëpp dañ ko jam. Yi ngay xool, lii biir la, jumbaxa ba ngi nale. Lii nii yëpp ay jamati la, biiram dafa entré na hôpital. Lii biir la, bu ngeen gisee, bu ma tourné caméra bi nii di ngeen gën a gis, je sais pas, non, biiram la lii. Donc biir bi yëpp dañ ko jamoon ay paaka. Lii loxoom la, dañ ko jamati si lu mu wax. Lii dossier yi la. Bu garaaw bi nag mu ngi nii, damay bañ woon TikTok après dagg sax live bi. Moo nekk nii. Lii ci wanag bi la, gis ngeen deret bi fu mu ne nii. Moom moo doon filmer boppam, deret beeg nga noonu xalango lépp ci toilette bi la toog nag di jooy fii, di naan dina ma rey, dina ma rey. Vidéo bi loolu moo si nekk. Tànkam bi yëpp lañ jamati ba ci awra bi, lépp lañ jamati. Damay bañ TikTok dagg live bi. Vidéo bi moom c'est grave. Tànk bi fii lépp lañ jamati, tànk fii, awra bi ñu jamati ko, biir bi ñu jamati, loxo bi ñu jamati. Moom mooy expliquer nii ne góor moo ko def. Góor di benn paa bu nekk Dubaï doon ko bëgg tëdde. Nee na ma si biir wax, paa bi jël na sondel buy tàq, jël toq toq sondel yi sotti ko si awraam. Moom moo ko wax nag, fekkeewu ma. Paa boobu nag jamono jii mu ngi ci loxo yoon. Waa police Dubaï teg nañ ko ba mu ngi kaso. Bu dee confirmé nañ ne moo ko def, mën na yàgg ci kaso bi lool, parce que Dubaï moom duñ caaxaane lool. Jigéen nga jàpp ko, tànk yi fii yëpp daggate ko, loxo yi yëpp, loxo yi yëpp dagg, biir bi, mënoon nga rey nit ki. Dubaï moom duñ caaxaane lool. Bon, léegi nag sànq mu ngi wax di tudd jigéen bi koy kii FC la. Am nañ koy commentaire fii. FC, bu dee yaa ngi fii, mën nga def sa demande, nga yëg, nga leeralal ñu yow kaa bi loo si xam. Bu ko defee Sénégalais yi tamit xam dëgg bi benn yoon. Du dëgg, parce que ñu ngi commentaire def sànq ne FC la pour wax ji frankulaay benn yoon. Bu ko defee ñaan ngeen daje fii, nga expliquer moom mu noppi lu xew. Boo waxee, Sénégalais yi dinañ dégg sa version. Donc mu ngi noonu, FC ñëw na. Xale bu jigéen bi, FC yéeg na. Buy wax moom bul ubbi sa micro, comme moom toog na ba déglu. Yaa ngi ko si accusé di tudd di wax, même bu dee tuddoo turam, xam nañ ne moom ngay waxal. Léegi FC, mën nga ñuy expliquer lan moo xew mbala yow lan nga dégg?
Waa Kali, dafa am kuy demandé ku tudd Daouda Ba, mooy président wu. Asalaamaaleykum, yégalal ma Daouda ba pare ma nuyoo.
Daouda Ba na def demande, gisuma demande am Daouda Ba.
Xaaral, maa ngi koy woo pour mu def demande mu yéeg, parce que moom laa yónni woon mu yóbbu ko hôpital.
Yow yaay Daouda Ba moo yóbboon xale bu jigéen bi hôpital?
Ñoom la ñu yónni woon pour ñu fekk ko ci hôpital bi avant ñu koy opérer. Xaaral, moom dina yéeg.
Daouda Ba, bu dee mu ngi fii, ñu ngi lay déglu, Daouda Ba. Gars yi ñu tapote live bi balaa TikTok bi di jékki-jékki dagg, parce que image bi ma wane dafa doy waar, mënu ma wane yëpp sax.
Daouda, Waaw, da koy wax nag mu noppi nag moom bu
Non, moom daa tëj micro, moom du ubbi micro.
Léegi yéegal ma. Waaw kay, léegi dama bëgg nag ngeen déglu ma bu baax li ma.
Ana Daouda Ba, ana Daouda Ba?
Daouda Ba dina yéeg. Demandé
Waaw, gis naa, gis naa, xaar seen ndànk rek s'il te plaît. Gis naa compte Daouda Ba. Bu ma ko yëgalee, bu dee moom la, nee ma moom la.
Sama téléphone dafa kii. Ok.
Kii mooy Daouda Ba.
Waaw kañ, mooy président jeunes yi.
D'accord, léegi Daouda Ba yéeg na, mu ngi tëj micro am. Léegi FC, lan nga bëgg wax devant tous les Sénégalais? Après Daouda Ba it am lu mu wax, après ñu ñëwaat, après ma jël Sénégalais.
Parce que bu ñu waxee Dubaï ba wax association rek, Dama ci am cër. Léegi nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Sénégal, di leen ziar, di leen wax yéen ñëpp dama bëgg kenn ku may déglu na nga ma dégloo xel. Xale bu jigéen bii, Yàlla dafa dogal damay njëkk ñëw ci li tax ma xam ko moom. Yàgg naa ko gis Dubaay muy ànd ak samay njaboot, mais fréquenté wu ma ko, xamuma ko. Dama toog, man dama nekk présidente association solidarité. Problème bu am Dubaay, Yàlla dafay dogal 2 heures du matin, 4 heures du matin, man la ñuy yee. Xale bi damaa toog, waa Sénégal woote, ay doomam yu jigéen yu nekk Sénégal, yu ñetti doomam, ñu dem ci sëram, moo dem benn xew. Bu mu demee ci xew bi, moom xale bu jigéen bi mu jël téléphone am, message ay doomam yu jigéen ne leen seen yaay laa àndaloon, dafa def benn crise, léegi daanu na ba dee na. Man nag duma mën a yóbbu seen yaay hôpital ndax awma këyit. Biñ koy wax foofu, sama benn càmmin bu nekk fii Dubaay woo ma ne ma: Fatou Cissé, am na benn xale bu jigéen buñ ne dafa dee fële ca Sharjah, numéro téléphone am mi ngi nii, numéro doomam yaa ngi nii. Ma woote Sénégal na leen: yéen kan moo leen woo? Ñu ni ma ne leen numéro bi ngeen ma jox yéen, dugal naa ko ci groupe sénégalais yi, ci laa duggee ci association aso bi. Ma ne leen képp koo xam ne yaa ngi nekk Dubaay te xàmmee photo bi te dëkk Sharjah, dawal ma ngir Yàlla ngeen wootal ma ci numéro bi, ngeen dem assister ma doom xale bu jigéen bii, ndax xale bu jigéen bi nee nañ dee na, def na crise ba dee na, mi ngi noonu ñu yóbbu hôpital. Waa association bi, kenn ku ne jour boobu rek nga jël sa téléphone di woote. Ku woote woote ne numéro bi ñoo ngi koy woo, mi ngi connecté wu, mais jotuñu. Ma jékki-jékki ma réfléchir. Bi ma réfléchiré, ma woowaat ay njabootam Dakar, ma ni leen numéro bii ngeen ma jox, dugal naa ko ci groupe sénégalais, nee na ñoo ngi ciy woote te jotuñu kenn. Kon kii kan la? Xale yi ne ma sama yaay numéro bii numéro am la. Ma ne ko waa sa yaay bu fekkee numéro bii numéro am la, kon kan moo leen woo yéen ba pare ne leen seen yaay dee na, ba pare sànni téléphone bi, te yéen seen numéro yaay bi ñoo ngi ciy woote jotul? Dëkk bi di woote jaaxle. Il paraît que doomam yi, seen famille Dakar, ñoom ñëpp di jooyoo xale bu jigéen bi, ne xale bu jigéen bi dee na, ñoom ñëpp di jooy. Première xale, première histoire xale bi laa lay wax, bi ñëw ci suñu association. Ñu woote ci ambassade bi, expliquer leen. Man nekk ay 2 heures du matin di woo xale bi, man seen waa kër nga koy jooy. Ma xam ne ñii bu ñu xëyee te amaguñu nouvelle xale bi, ñu ne ñun nañ leen dem hôpital ñu xool fan la nekk. Ma jékki-jékki am ñu ma ne tee ñoo woo police. Ma ne leen buñ ci dugalagum police, nañ leen réfléchir. Man de leen xamal naa leen ko, xale bu jigéen bii li ma gis mooy maa ngi gis ni téléphone am mi ngi connecté wu, te day jékki-jékki bu téléphone bi connecté woo, day jékki-jékki arrêté ko. Doo leen ma bàyyi ngeen xaar ñu essayé waat di woo xale bi. Ma def benn affaire, dëkk bi yëpp jël ay photoom daal di koy dugal si statut yi. Man bi ma dugalee si statut yi rek, suñu statut fii ñëpp dugal ko rek, ci la xale am ku ma woo ci suuf ne ma xale bu jigéen bii xamoo ko de? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yaa ngi dugal xale bu dangereux, est-ce que kii dee na? Ma ne ko ah, xaw ma de, Sénégal daal la ñu yónnee ay affaire am nañu dee na, man xamuma ko, mais il paraît que doomam yi ñoo ngay rey seen bopp Sénégal. Xamuma xale bu jigéen bi, xaw ma ko. Ñu jël téléphone, photo xale bu jigéen bi, Dubaay yëpp dugal ko. Wóor na Daawda bi yéeg bi ko Dubaay yëpp dugalee. Man tamit am ñu mu am benn xale bu góor bu ma woo, koo xam ne moo ko defaloon kayitam indi ko Dubaay. Mu ne ma statut naa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi envoyé na ma message, nee na deewul. Ma ne ko deewul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma ñu jël xale bu jigéen bi, ñun ñëpp di ko woo. Ma di ko woo ba ay 2 heures du matin, 3 heures, mu jékki-jékki def benn genre baat bu nekk hôpital rek daal di saqat. Ma ne ko sista, foo nekk? Man lañu waa ambassade bi yabal pour ñu ñëw fekk la fi nga nekk ak Daouda Ba, ñu ñëw jël léegi oto. Ma woo Daouda, Daouda ne ma, ma ne ko Daouda foo nekk? Daouda ne ma maa ngi fii. Ma ne ko man dama feebar, mais maa ngi ñëw ñu dem Sharjah hôpital ba xooli ko. Bi ma ko wooyee mu sakkat. Man sax woowu ma ko sama téléphone, benn Guinéen moo ko woo. Guinéen bi woo ko rek mu sakkat, ni ko yéen yow la kan? Làkk ko français, ni ko c'est qui?
Je ne vous connais pas, pourquoi vous dites que je suis morte et je ne suis pas morte? Ma jël téléphone bi ne ko: soxna si, munu man naam. Ma ne ko: man la diw. Ma ne ko: ñii ngay menacé defuñu la dara. Sa doom yi nekk Sénégal ñooñu woo fi téléphone ne dafa am ku leen woo Sénégal ne yow da nga dee, ñu dugal ñu woo ñu ñun association pour dem assister la, ndax da nga boo feebaree nga wax ñu fi nga nekk, ñu ñëw aide la. Mu ne maa ngi si hôpital bi, dama sonn. Ñu ne ko ah, mu ni waaw. Yàlla dogal ma dem si sëram, demi sëram bu ñu ma jox numéro am, je peux demi sëram bi ñu ma jox numéro am, ma woo ko na ko: soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko: seen sœur bi ngeen ne dafa dee, deewul. Ma jaar, ñu jaaraat fépp fu ñu jaaroon, ne leen xale bi deewul. Sœur bi na ma ah, ma ne ko waaw. Kaliphone, boo demee ci sa biir téléphone nga déglu, nga déglu man ak demi sœur bi suñu wax, yónnee naa la ko. Demal nga liir demi sœuram bi ma ko jotee. Ma ne ko: soxna si, seen sœur bi mujjul dee, waxal doom yi kat deewul, nañ sant Yàlla, nee na ñu ngi ci hôpital bi. Ma toog, histoire boobu xanaa passé na ba ñu fàtte xale bu jigéen bi, ba déggatuñu affaire xale bu jigéen bi. Ma tëdd 4 heures du matin sama lal, sama téléphone sonné, ñu yónnee ma ay vidéo yuñ jam ay paaka ak nekk ci ambulance. Am na benn xale bu jigéen yow bu lay woo kali boobu ba léegi di la wax ne la pour nga ketal ko, dafa feebar. Mooy xale bu jigéen bu nekk Maroc te nekk obèse te nekk feebar, te si boo gisee dugal nañu feebaram bi yëpp ci biir réseau yi pour ñu jàppale ko. Naka te kooku mooy xaritam, kooku moo yónnee fii ay vidéo yi ñu ko jamatee ci li mu wax moom ak bi mu nekkee ci ambulance bi, yónnee ko waa Dubaï. Biñ ko yónnee, ñu yónnee ñu ko ñun ne jug leen, am na xale bu jigéen bu sonn bu ñu jamate, jug leen ngeen jàppale ko. Il faisait 4 heures du matin. Ci laa wooyee Daouda mi. Man bi ma dugalee affaire bi ci groupe bi nga xamante ni fa la ñuy consulté woo, du groupe bi nga xamante ni waa ambassade bi ñu ngi fa, bu problème amee fa lañ koy dugal. Dugaluma ko ci groupe bu mag bi, foofu laa ko dugal ne leen xale bu jigéen bii de am na sénégalais bu ñu ne léegi moo ko jam. Boobu xaw ma ni woon xale bu jigéen bii tey am problème bii te waxoon ni dafa dee moom la. Bi ma dugalee vidéo yi rek, am ku ma jël ci suuf ne ma: yow xam nga kii kan la? Mooy ki fi waxoon temps yee doom yi dafa dee te deewul. Ma ne leen bu leen wax loolu waaye kon même fii bi la. Mu ñu ni ma même fii bi la. Man leen même fii bi moo nekk yi, ñu ne ma moom la de, yow xàmme woo ko, yaa ngi dugalaat même fii bi nga xam ne mooy def bêtise yi. Bu tayee mu créé ay woo waa Sénégal ne leen dama dee, créé waat ñëw def lii. Ma ne ko amu ni waaw. Ma ne ko man de dama feebar, 4 heures du matin, 5 heures du ma mën a dem. Ci lañ wooyee Daouda. Daouda mii na leen expliqué après nan la demee. Après man ma expliqué leen ni mu demee, parce que waa ji nga xam ne moom lañ jàpp ci prison bi, ay audio am yëpp mi ngi nii.
D'accord, dinañ si ñëwaat incha Allah. RC, bu dee audio waa ji njàpp si prison bi yor nga ko, mun nga ma ko yónnee sama WhatsApp léegi, après ma tegal ko gars yi. Daouda, ñu ngi lay nuyu. Histoire bi, bu dee am na loo si xam, lan nga si xam au début jusqu'à tey?
Kali, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñu lay seetaan yëpp, di nuyu Sénégal bi yëpp ak monde entier, parce que ñëpp a lay seetaan. D'abord di remercier yéegal bi nga ma yéegal. Comme Tata Fatou ni mu ko waxee, ñun dañoo yor fii association bu mag boo xam ne UAE la, mooy sept Émirats yi. Man maay président des jeunes sénégalais yi nekk fii nii, di taxawu si problème sénégalais yi aussi, di dimbalante suñu biir. Moom mii moom moo yor wàllu solidarité, di présidente foofu tamit. Am na présidente Bébé Diop,